Choumi TV mu ngi leen nuyu, sama gaay yi, yéen ñëpp. Choumi TV mu ngi leen nuyu, sama gaay yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Waaw, Choumi di ko ne encore une fois di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ni yéenay door a ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités. Lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee xew-xew ci réew mi. Képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga seulement bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, su ko defee à chaque fois nga jot sama news. Waaw, Choumi TV aussi, sama gars yi, ñu ci bëri seen xam ngeen ne damay ñëw di waxtaanee série Even Prod yi, série Fasem ak série Xaaliso. Naa ni jour yi muy génn, jour yooyu noonu laa ci ñëw def ci analyse. Waaw, Choumi TV ñëw tey pour waxtaanee série Fasema. Ñu ngi ci épisode 44 film yi. Ci bëri si yéen nag, sama gars yi, gis ngeen guddi yi moom série bi fu mu toll. Sincèrement, bëri na ay épisodes yoo xamante ne su ma juumul, les deux derniers épisodes yoo xamante ne film bi ni muy jeexee, ñu ci bëri si yéen soo leen xool sax bëriwul suspense de trop, parce que depuis Carmen décédé ba léegi, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni, sama gars yi, série bi dafa xaw triste. Waaw, mais xam naa ne sûrement tey moom dinañ ñu may ay séquences yu bees quoi, yéen a ma gën a xam. Waaw, Choumi TV di leen bëggee encore une fois. Encore une fois, ma leen rappeler, sama gars yi, ne leen képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi rek yu filmé, Choumi mi ngi lay ñaanal, sama gars yi, bu leen fàtte bës bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu mooy doole chaîne bi. Waaw, bouton j'aime boobu noonu tamit, sama gars yi, mooy may youtubeur bi doole. Kon képp koo xamante ne bëgg nga vidéo yi dem rek, képp koo xamante ne bëgg nga Choumi TV am visibilité, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga bësal ko bouton j'aime bi, s'il vous plaît. Gis naa ne nag ñu ci bëri si yéen temps yi moom samay vidéo yéen a ngi koy aimé quoi. Kontaan naa ci lool, ndax Choumi moom man xaw ma kañ laa gëj gis kam, xaw ma depuis kañ laa gëj am sax j'aime yu toll noonu quoi. Sincèrement, ñu ci bëri ci yéen, yéen a ngi aimé vidéo yi bu baax a baax a baax. Gis naa seen commentaire yi. Waaw, Choumi TV daal maa leen bëggee, sama gars yi. Waaw, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee ko mu gaaw. Série Fasema, ñu ngi ci épisode 44. Ñëw waxtaanee ko fii rek. Waaw, sincèrement, guddi yi nag gis ngeen ni Salif li muy dund ci kër xaw naa compliqué quoi. Waaw, ñu bëri ci yéen xam ngeen li xew, ni bi nekk ngemboo glace film sunu borom dimbale la, may la soxna su mel ni jeeg taaru, macha Allah, xale bu ndaw nga jël ko bàyyi, mënoo ci dara.
Yow Salif, boobu léegi yow laay déglu de. Seetlu naa ne su ma ñëwee si néeg bi fekk la fa nga génn.
Li ci gën a garaaw mooy xale bu jigéen bi, boo ko xoolee sax xam ne dafa pare pour bëre combat bi quoi. Ay, sincèrement, sama gars yi, soo leen ko xoolee rek xam ne dafa pare pour bëre combat bi.
Bu ma yow nag laay déglu, dama bëgg nga létt moo la nga firi ma.
Sama nigga bii ma
Layla, man maa ngi faju. Il faut nga may ma temps, parce que ku feebar di nga faju, te faju boobu mën na bañ a gaaw.
Salif, gis nga man xale bu ndaw laa. Gis nga soo mënta dem nga lijjanti li sa problème ci nu mu gën a gaawee. Dama bëgg nga fase ma. Fi ma nekkoon jógewu ma fa, maa ngi fa taxaw ba léegi.
Xam nga la nga war a bàyyi lu ñu wax nga ne fase. Yaa may dégg, Layla? Xanaa da nga bëgg suñu sutura sa xaawee ko si mbedd bi.
Sutura kan?
Waaye c'est que nag xam lii mooy problème sénégalais yi quoi. Ñu ci bëri si ñoom dañ ciy gis sax ay couple yoo xamante ni ku góor ki moom daf koy leer ne à 100% que ni mënul quoi, ab feebar. Mais dañuy jéem a kon la ba tax doomu jàmm dugal ko seen biir kër. Léegi suñ la marié dugal la seen biir kër, mu leer na ni yow mënuluñ la dara de. Situation yi bëri na ci famille, ñu ci bëri si ñoom sax. Des fois da nga koy dégg ay tës, des fois da nga koy dégg ci TikTok bi, you know, seen ay xale jigéen yoo xamante ne seen jëkkër da leen di marié, dugal leen seen biir néegu sëy, mais gaan bi du góor quoi. Léegi ñoom dañuy signer contrat ak kenn, soit seen nu mu tuddati, soit benn copain wala soit, you know, seen benn frère am yooyu noonu quoi, mu téye jabaram di ko sëy ci biir kër gi. Nigga bi xam ko ba pare da ciy d'accord. Lii nii situation yi bëri na Sénégal, mais man mënuma comprendre comment se fait-il yow mu leer na ni yow say mbir dëgërul, nga jël doomu jàmm dugal ko ci biir sëy bi ba pare di ko gëmloo naan ko ay bu suñu sutura xawee ko. Sincèrement, lii nii, sama gars yi, lii moom war nañ cee wax quoi. Situation bi bëri na Sénégal nag de, lii dafa bëri Sénégal man.
Eh, sa sutura yow, man dara daluma. Yow mii yaa mënul tus.
Ah d'accord.
Kon yow lay sa sutura di xaawee ko, waaye man nice.
Ah d'accord. Sëy boo xamante ni deful sax 24 heures dañ Layla mu yëngu. Tey nga ñëw fi bëgg fi indi ay wax bay tudd ay fase. Layla, fen nga dem fii ngay toog, may ma temps ma faju.
Eh waaye ndaw Samba, yow nag ku fuy nga. Yow mënoo mënaale woo, yow sa dara doxul, nga ne yow yaay fen nga demul, fii ngay toog, yaa am fit nag. Waaye yow sax Salif, Yow bon kilo nga am yow ba am sañ-sañu dem nag yow yaay da ngay dem di wax ak sama yaay. Yow doo rus. Yow bi nga waree dem ba jàkkaarloo sama yaay lan nga koy wax tiitoo?
Damaa jaaxle.
Ah.
Moo tax ma dem toog ak sa yaay wax ak moom. Te toog boobu ma dem wax ak moom du dara lu dul pour wax ko mu wax ak yow nga toog te bañ a fay tudd ay waxu fase. Dinaa.
Waaw, mais man li ma ci gën a jaaxal mooy moom mosul woon am genre problème bi. Ñun ñëpp gis nañu muy sëy ak Sira. Su ma juumul sax, soo leen fàttaliku, amoon na benn épisode boo xamante ne su ma juumul mooy jour boobu noonu Khalil doon insister pour ne day jéem a tas mariage am ak Salif. Jour boobu noonu gis ngeen Sira li mu wax Khalil. Bari seen yéen a ngi koy fàttaliku. Jour boobu noonu mi ngi ko naan góor dëgg la, góor pire moo la gën a doon góor. Waaw, léegi man je comprends pas, xanaa nigi bi moom à chaque fois dafa doon consommer affaire yi quoi. Affaire yi ku ne xam na ni, you know what I'm saying, soo koy consommer muy gën a bëri sa yaram day gën a compliqué ci yow. Sûrement nigi bi j'en suis sûr que ni daf yaa ko utiliser rek quoi. Li mooy problème bi Sénégal.
Te dinaa incha Allah.
Ñu ci bëri dañuy jël affaire yi di ko consommer rek.
Li ma dal nii nattu Yàlla Mënuma ci dara.
Un jour ñëw nag mënatul fonctionner.
Mais dangaa wax sama yaay ne ko xamoo, man wax naa sama yaay li la dal.
Layla tamit nag.
Dinaa ko wax sama yaay. Xam nga lu tax ma koy wax sama yaay? Du ma jël sama bagage yi ne damay dem, sama yaay di ma laaj lan moo xew te du ko ko wax. Wax naa ko sama yaay.
Layla, am na yoo xamante ni kenn du ko wax yaay.
Waaye boo mënul duñ wax ne mënoo.
Waaw, d'accord.
Ah, another morning to savour the crunchy nooks and cranny splendour of a Thomas's English muffin.
Tom, which is a nook and which is a cranny?
That's a nook, cranny, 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 nook, cranny. I mean, they should be teaching you this in school.
Man daal nigga bi jaaxal na ma benn. Man xaw ma nigga bi fan la mën a jaar ba lii dal ko man.
What if I'm tired of all these maintenance and overdraft fees?
Check out 360 Checking from Capital One.
Choumi TV mi ngi leen di bëggee, di leen nuyu yéen ñëpp, képp kuy seetaan rek maa lay bëggee waaw.
Yow lan ngay def fii?
Bonjour Angie. Théo laay seet.
Théo nekku fi, mën nga dem.
Non, mën naa ko xaar, il y a pas de problème. Xanaa kay nga tëj buntu bi même ma toog sax. Je suis venu voir Théo pour lui présenter mes condoléances.
Ah, nigga bi.
Je vais m'asseoir.
Man da xaw ma bis boo yëgee ni kii ak Théo dinañu mujj fan nga nar a dem rek. Lu ma leer ba leer mooy moom ak Théo dinañ nekk. Man loolu j'en suis sûr quoi.
Ça va? Angie, mun naa am ndox, s'il te plaît.
Ooy. Nigga bi ndekete lu mu doon woyu woyul yëpp ci biir néegu sëy bi di jaay góor Yàlla, nekk nigga bi bàyyi dafa you know seen dafa am rëb lëndëm. Ko ci nekk nigga bi dafa nopp xale bu jigéen bi ba gumba mais. Séquence bi xaw a gudd sax, xaaral ma xool bi nan la koy may ndox.
Merci. Angie, j'aimerais qu'on discute 2 minutes, c'est possible. Angie, lii nii ñu dund di maag yow, tu penses que ça peut continuer? N'oublie pas qu'on a partagé la même maison pendant des années. Donc man li ñuy dund di ça me gêne en fait. Je sais que c'est pas le bon moment pour parler de ça, mais j'aimerais qu'on enterre la hache de guerre. Xam nga, est-ce qu'on va pas essayer de...
Olivier, Olivier, je te rappelle que c'est Carmen, ma meilleure amie, qui vient de décéder.
Je sais.
Alors lii ngay wax ni taluma ko sax, taluma ko.
Je sais, Angie. Moo tax mu ñëw fii de.
La moo tax ngay wax sa yaay suñu sama feebar man? Ah loolu sama non déglul Layla nag boo waxee da ngay déglu nag quoi, parce que affaire yi man mi ngi bëgg a métti quoi.
Salif, yow bul sonal nit ñi waaye loolu c'est très normal Non, c'est que jigéen nag jour mariage am su fekkee dafa am choc mel noonu.
Lan moo tax ngay dem sa yaay di ko wax sama feebar? Léegi man sama feebar sama diggante ak yow dañ ma war a sàmm Mais ngay dem si sa yaay di ko wax.
Sincèrement sama waay yi gën a xam mënul téye boppam.
Léegi nag imaginer tey jii nii mère bi tey di ma xoolee yenn bët yoo xam ne mooy loolu. Te Layla bul fàtte ne man mas naa am jabar ba am doom, te damaa nekk ak façon jigéen bu nekk, te lii musuma dal. Yaa may dégg? Tey imaginer tey ba ma takkee ba léegi lii dal ma. Kon Layla, man du man rek maa war a xool sama bopp, yow tamit war ngaa xool sa bopp. Est-ce que amoo ay rab? Est-ce que amoo ay àndandoo?
Eh.
Boo demee sax sa ex yi mën nañ ma takk xala.
Salif yaay, bul ma yab léegi nga bul ma tojal. Gis nga man, je te signale que mës naa am jëkkër te xoolal nice. Yaa ngi may dégg? Yow kay yaa mënul te sa ñàkk mën bii doo ko jël di ma ko jiiñ de. Ma ne mënoo.
Yow.
Ay, yow da ngaa mën dara, yow nii sax amuñ ko ci yow.
Non, Salif nag yow neexoo faral quoi, bro.
Xamal la laa lay yëgal.
Sincèrement ni bi neexul faral.
Mag bu amee sutura moo ko may boppam. Danga ne nag ma toog.
Waaw, léegi sama gars yi, ma avancé cinquante fii. Dama amu jot sax naan damay wax ak Salif.
Xaw ma lu may def sama yaay.
Du ma ko mës yërëm nigga bi.
ci dara.
Du ma la mës a yërëm.
Compatir, yow da nga fàtte bi nga fiy mujjee ñëw. Loo yekkul Carmen da nga ko fàtte. Bi nga fiy mujjee yow boobu la Carmen am problème.
Comment ça?
Yow da nga fàtte bi nga fi mujjee li nga fi wax yëpp, da nga génn rek Carmen posé ma ay question. Mais yow li ma lay wax bi ma la ko wax, c'est parce que man ak yow ñooy sëy, man ak yow benn lañu, jëkkër ak jabar la. Lu ma xam wax la ko, loo xam wax ma ko, mais c'était pas pour nga ñëw fii di ko waxaat Carmen. Sama diggante ak yow la waroon a yem. Da nga ma mës a wax dara ba ma génnee ko. Alors pourquoi tu viens tout ça à Carmen?
Sincèrement nag nigga bi dafa yàgg osé quoi, you know what I'm saying?
Mu koy def problème.
Ouais, mais attends, Angie, doucement.
Mës a yëg boppam ci biir relation bi, bro.
Waxuma dara de. Man, tout ce que tu m'as dit, waxuma ko, dama junj rek, j'étais là, non? Waxuma ko dara. Mais qui s'en morve se mouche. Ça veut dire Mais ça veut dire que c'était vrai alors.
Qui s'en morve se mouche. Olivier, kon yow na la leer ne deewu Carmen bi sa loxo génnu ci.
Uma, Angie, xoolal, on va pas s'emporter. Aujourd'hui, le plus important mooy qu'on essaie de prier pour la mémoire de Carmen. Je le jure sur tout ce que j'ai de plus cher. Jotewoon naa ak Carmen, certes, mais moi je n'ai jamais souhaité sa mort, hein. Tey su ma amoon occasion toog gis gisante ak moom, ne serait-ce que 15 secondes, ma su ko jégalu. Je te promets, billaay, man Carmen, je souhaitais pas sa mort.
Mais en attendant, Olivier, Carmen n'est plus là. Le coup est déjà parti, c'est trop tard. Et je n'ai pas envie de voir ta tronche. Tu m'énerves. Théodore ngay xaar, toogal nga xaar ko léegi mu ñëw.
Diggante kii su fekkente ne nga foog ne da ngay ñëw rek récupérer waat ko noonu ni nga yow da ngay nax sa bopp sincèrement.
Na la leer ne deewu Carmen.
Ñu mujjee nax sa
Ne me dis pas que c'est cet imbécile qui est à l'origine de la mort de Carmen. Non. Non, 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 c'est pas possible.
Can you believe this guy in the picture?
Ah, hey. Sincèrement, ñun ñëpp xam nañ jour boobu noonu moom moo dem wax ak Khalil.
Was until I've seen the transformation that it is.
Sincèrement quoi, moom moo wax Khalil kon lii xew yëpp man mënu ma ko ci génne quoi en fait.
Mais yow fan nga nekkoon sànq ba léegi?
Waaw, affaire lu ma doon gérer, maa ngi lépp mat naa. Waaw, wuyu ma, daa am lu ma la bëggoon laaj sax. Te gars lu ne nañuy wax neen Sadio Mané waratul titulaire.
Dégg nga booy, ma wax la benn affaire. Maa ngi dégg booba tey nit ñi di ngungu ne loolu quoi. Li nga genre Sadio Mané, même bu ñuy doxee bekk sax ci équipe, danger la ci équipe parce que dañu leen di bàyyi xel.
Dëgg.
Même bu ñu deful dara, ñu leen ñu gérer rek influence ci équipe bi. Mais nii lan lañ bëgg?
Grand, yow laa àndal. Grand, yow sax xam-xam ni foog ñu def ko xaalis.
Dégg nga booy, man du ma sama borom.
Grand, lu leer bir bu neex laa lay wax nii.
Waaw, mais fii situation fii lan moo fi indi ay Sadio Mané?
Jeu la boo xamante ni grand mun nga si gagné oto.
Ok, kon ñii dañuy publicité quoi.
Ba pare gagné si xola.
Ah, avancé lii, ñii dañuy publicité.
ay
Parce que affaire bi on na ma jaaxal quoi. Ah, fii lan Sadio Mané lu muy def fii?
Wér nga teg lan ci suuf.
La moo xew?
Ma jigéen, on était à deux doigts pour gagner combat bii nii. Bul ma yàqal instant bii nii. Li nga war def mooy nga concentré wu, ñii nañ dem rek.
Mais yow nag bu xanaa déggoo li ma la wax. Nee naa la man maa nekk si erreur. Yow li ñu ma conseillé, comment wax ne que man Tassira bu demee man dina am lu ma neex wala genre dina am conscience tranquille.
Ma jigéen, bul yàq li nga liggéey pendant des années. Ñii ñëw nañ ci kër gi bëgg a yàq lépp. Bul nangu loolu. Pendant des années tu vis avec ton père, problème musul am, dara musul ñaaw. Ñoom ñëw nañ ci kër gi rek problème yi commencé.
Yow kii ba léegi mënoo comprendre sax que Pam ci boppam mujj naa wax ak moom. Kii mënatoo ko convaincre.
Lu leer nag laa la wax. Déjà maa ngi nii mënatuma sax ñëw ci kër gi. Lan mooy lii?
Yow génneel ma kii sa vie bi ngay dof doflu.
Loolu daa nekk Nga ñëwaat kër.
Xool.
Waxal ndànk.
Waaw, kenn déggul. Jeu bi, jeu ko yomb na.
Waaw.
Da ngay jël sa téléphone nga dugg message, nga yónnee win, maanaam
Sama gars yi, xaaral ma avancé lii.
N.
Publicité la quoi.
Tey sentir ma la na bu la moo xew wala li ma wax sànq moo tax foog nga comprendre ma nag. Bilaay, man jàmm rek laa bëgg. Yow xam naa ne sama xarit nga te jàmm nga ma bëggal.
Man instant yi sax man sax waxuma lool sax après la, mais man maa am problème bu sérieux sérieux.
Ay, kii du sax xarit. Sûrement dafa jalouse quoi.
Ban problème?
Booy, sama téléphone bi fan yi yàqu lu jot, day def ay yëf.
Yow man tiital nga ma.
Bu ko neexee mu def nii, bu ko téléphone bi daal moom day waajal yàqu boobu.
Man pour man problème bu sérieux nga ma wax ay waxu téléphone.
Yow sama téléphone di sama vie nga na man problème lii dafa xeeb.
Waaw, loolu du problème. Waa kaa ñu waxtaan. Loolu du problème. Xam nga dama laa bëgg. Sama papa ma jëndalee benn si semaine bi. Ma jox la bi. Nga laal si sama xarit bi.
Sérieusement?
Maa la baax.
Sûrement fii rek lay mujjee quoi. Sûrement xale bu jigéen bi def ko ñee quoi. Lii yëpp mos naa ko wax. You know what I'm saying? Sûrement bu sañoon day dund vie bu muy dund moom.
Wax leen ko waaw.
Sûrement elle est jalouse quoi.
Jege ma, jege ma, jege ma, jege ma woo. Chéri boy, jege ma.
Yow waaw.
Yaa ma war a raay.
Moi.
On essaie de faire avec.
Ça va aller. Attends. Donc, pour ma ne ay kaf la woon ci yow, tu as vraiment signé ta lettre de démission?
Oui, Hannibal, je l'ai fait. J'ai présenté ma lettre de démission ce matin et c'est fini. J'en peux plus.
Et t'aurais pas pensé que li gënoon mooy nga tàggu ma ba pare wala nga waxtaan ci ak sa xel?
Waaw, mais lettre de démission léegi moom bis bu démissionné fi muy liggéey, nan la ñuy mënee gérer seen vie de couple ñoom ñaar?
On parle ton
Ñëpp xam nañu durant tout ce temps là moom moo jëloon en charge.
Parce que tu sais que j'aime mon travail, j'adore ce que je fais. Mais j'en peux plus. C'est plus moi. J'étouffe au travail. Et pour ma santé mentale et pour le bien de notre bébé, lii moo gën. Parce que sinon je vais devenir folle.
Frangin, écoute, je suis sincèrement désolé.
Man j'arrive pas à comprendre quoi.
Ouais, je sais que ce que tu traverses, c'est très compliqué.
Fekk rek nag nigga bi mën ko gérer rek.
Hein. Mais l'homme propose, Dieu dispose. Faut que tu sois fort. Ok?
Être fort, c'est plus facile à dire qu'à faire, hein. Les derniers mois ont été catastrophiques. Tout ce que j'avais prévu, tout. Je comprends pas.
C'est la vie, hein. Écoute, qu'est-ce que tu veux que je te dise? Hein? Il y a des hauts et des bas. Ok? Mais j'aimerais que tu saches que moi, je
C'est que man li ma ci gën a jaaxal mooy nit ñi à chaque fois soo leen di xool su ñuy fàttaliku lu jëm ci dee, su ñuy wax lu rafet lu jëm ci dee, su nit ki génnee àdduna lañ koy wax. Mais su fekkente ne ñi ngi dund, gisuñu benn affaire fu mel noonu, gisuñu ko faatu, tàggee ñu leen kenn, ñu seen xel du ma sax dem ci loolu quoi. Mais man su j'arrive pas à comprendre le pourquoi chaque fois sénégalais bi su nit ki génnee àdduna, suñ ko tàggee ni rek, ci la xelam di ñëw ci affaire yu rafet, ci la xelam di ñëw ci Yàlla. Sincèrement ma loolu jaaxal na ma quoi. Loolu bu ko seetlu quoi si ñun.
Ok.
Olivier, moi j'ai toujours été réglo. C'est toi qui joues au con.
T'inquiète, fàtte loolu. Fàtte loolu. Sinon, et les enfants, comment ils vont?
Je te laisse imaginer. Moi, j'arrive même pas à les regarder dans les yeux. Ce que je vais leur dire.
Ça doit être compliqué, hein. Moi, yaa ngi imaginer man ma ñàkk sama yaay.
Ah.
Activité am sécurité ba pare sam t'allais pas sombrer dans la tristesse, mais là tu sombres dans la tristesse, tu vois. Et man, je m'inquiète pour toi, pour de vrai. J'ai peur que tu n'arrêtes ton travail, que tu sois là toute seule, à te sentir seule et que ça n'aille vraiment pas. Et j'ai pas envie que tu vives ça.
Ah oui, te li ci gën a grave sax mooy moom bàyyi liggéeyam day gën a compliqué parce que elle est enceinte.
Pour l'instant, je peux pas me concentrer sur le travail.
Film mi yow sa jëkkër su génnee suba day dem liggéey, yow rek nga ne ci biir kër.
Je suis fatiguée. J'ai juste besoin de toi.
Sincèrement mais sens quoi.
Je suis là.
Daal mi ngi noonu rek ay fu ñuy mujjee daa am problème bopp man kii.
Mais promets-moi une chose, s'il te plaît.
Avant séquence bi man.
Que tu vas pas.
Angie a
Looking to transport your vehicle? Montway will help quickly, safely, and easily in three simple.
A dit qu'elle va s'occuper de nous.
Angie. Mais yow, Angie, elle n'était pas censée retourner chez ses parents? Et voilà, elle va rester pour s'occuper des enfants.
Elle avait promis à Carmen de s'occuper d'eux. J'imagine que c'est ce qu'elle va faire. Ça te pose un problème?
Non, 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 pas du tout. Non. Non, on sait tous les deux la relation que Angie et Carmen avaient. Elles sont carrément des sœurs. Angie bu toogee fii pour toppatoo xale yi, c'est normal.
Waaw, yow da ngay sóob rek.
Normal.
Yow da ngay sóob rek, yow bu doon sa sago du toog ci biir kër googu.
La dernière fois, tu étais parti dans tous les sens.
Non, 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 boy, fàtte loolu.
C'est que li ci gën a garaaw Mooy ñoom ñaar ay xarit lañ de, mais ñoom ñaar ku ci nekk dafa xam sa morom.
On a réglé ça, C'est derrière nous. Fu mu nekk nii actuellement, xalal da nga war a xalaat sa bopp, booy.
Ni nga j'en suis sûr que day sikki sàkk ni kii mën na tëddee, mën na tëddee Angèle.
Hein?
Dernièrement, avec Carmen, on commençait à recoller les morceaux. On avait de nouveaux projets.
Nekk ci biir appartement boo xamante ni yéen ñaar képp, góor ak jigéen ci biir appartement.
Xoolal, bàyyi li nga def.
Ay boy, loolu ba fu ñuy mujjee, man xam naa fi mu jëm.
Foo définir xale yi lu ñuy def, booy. Si tu craques.
Avancé nga tuuti sama gars yi, ñu xool fii li topp.
Comment est-ce qu'ils vont faire, boy? Man, je pense à l'avenir de tes enfants. Boy, il faut que tu sois
Ah, sonn. Waaw kay, ndax ñu waxtaanaale. Khalil Diop ñëw na fi. Waaw Bessel, lan moom sa diggante Khalil Diop? Khalil Diop ñëw na fi di waxtaan ak man. Dafa am, xam naa lu mu dégg rek.
Lu mu dégg? Lu mel nan, yaay boy?
Ah, xam nga rek Khalil, nit ñi dañoo mën a wax te dëkk bi moom dañoo mën a yokki ay wax. Ñu ngi naan Khalil Diop jabaram ju njëkk ji daka daan dóor, di ko maltraité, di ko kii. Xam naa loolu moo tax mu xaw a ragal tuuti rek.
Yaay, baa du émission sama ex jabar bi moom la seetaan? Ah yaay, bu dee moom la de, kooku c'est très normal mu waxee noonu. Waaw, jabaru faj meer bi mu doon dégg ba tas sëyam moo ko metti. Waaw, li olof naan nag, gémmiñ guy naa ci du wax jàmm.
Déedéet, du wax jàmm.
Moom kañ au contraire amul lu mu ko defalul. Kër gi mu dëkk ak ndeyam, man maa ko moom.
Loolu rek.
Waaw, waaye tamit comme yow sama xarit nga. Wax dëgg Yàlla, bëgguma la nëbbu ëllëg nga am looy dégg ci man sa xel di jiixi jaaxa.
Dëgg la.
Ki ma njëkk a seel nag, ah, mus naa koo pes. Loolu moom dëgg la. Waaye itam moom tamit lu ma jural mooy mu tàkk micro yi. Waaw, carrière am yëpp benn tube la am, fu mu dem moom lay way. Khalil Diop daf maa dóor, Khalil Diop daf maa dóor. Waaw, ba tax na daal man yaay ñi yàq sama der sama quotidien la bokk de.
Te ku la bëgg rek moo ñëw ci sa yaay chaque jour di wax ak moom. Nee na su lay woo téléphone doo ko jël, bu lay vocal doo ko jël, su lay woo sax da ngay couper téléphone.
Waaw, am naa sama raison.
Waaw, loolu ndax lan?
Yaay, man maa ñemewul Khalil Diop, sama yaram ñemewu ko.
Gis nga waxu nit ñi jaruñoo dégg, nit ñi lu ne la ñuy wax.
Am lu may seet moo tax ma bàyyi la nga toog fi, nga toog yow wax sa borom kër di wax may dégg. Loolu am lu may seet a tax. Dang ne nag ma bàyyi noonu bay dëgërante ak man. Faalew ma la sax mënoon bu ma seetu woon dara dama lay génn ca biti.
Yaay, li nga wax nii yëpp dëgg la. Waaye dama bëgg nga xam ne man ñëwuma pour lii, dama ñëw pour baalu la ak. Yaay, yaa ma jur, man duma am ku la sut, duma am ku la gën. Li fi xew nii malentendu rek la, mais maa ngi jégaluwaat bu baax a baax. Raison pour laquelle sax moo tax man ak Madické ñu ñëw fi tey seet si la. Mais maa ngi jégalu bu baax yaay, baal ma àq. Te xam ne lii ngay wax ni yëpp taxuñu fee ñëw tey, jàmm rek moo ñu tax a ñëw ak salaam.
Comme ni ko Sagar waxee rek, ñu ngi lay jégaluwaat bu baax. Ñun nag lu ñu fi indi yaay leen rek la. Su kàttanu borom mu baaxam fexe nañ toppaat nañ lam bi di ko toppaat yaay ba gis nañ lam bi moom la ñu indi moom Sagar. Yaay, suñu borom suturaal nañu ba topp nañu di ko topp di ko topp ba indi ko, mi ngi nii yaay.
Xoolal bu baax ndax moom la.
Waaw, lam bi kan moo ko jëloon?
Yaay, loolu amul solo.
Lu tax amul solo?
Ni ñu def ba am lam bi, maag Madické rek ko xam.
Xam naa yaay, comme que lam bi ñëw na, wutal nañ leen ndàmpaay sax benn période, xam naa sama cher dina la ko indil na xaar bi yàgg na. Yaay, bu loolu weesoo dañ ñëwoon pour amoon lu ñu bëgg leeral tuuti. Parce que xam naa ne wax ji xawoon naa bari tuuti si Tabara. Ji nga yaay, Tabara loolu muy wax yooyu yëpp dafa war ak yu am. Sagar suma soxna la. Wax dëgg Yàlla, kon ni mu ko waxee dëgg la, mi ngi may jàppale comme jigéen bu baax yëpp ni muy jàppale jëkkër ci biir kër. Yaay, yow yaa ma njëkk ci kër, xam nga ne kër dañ koy sot te lu kenn mën ñaar ko dàq. Wax dëgg Yàlla, mais yaay, kii sama soxna la te bëgg naa ko caaxaan te du ma ko seetaan si dara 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 dara. Xam nga comme que tubaab moom preuve la bëgg.
Hi everyone, Jeremy Allen White here. Tickets are officially on sale for our new
Sincèrement rek man je n'arrive pas à comprendre, ah, je sais pas, xaw ma ndax réellement nig bi dafa changé wala dafay jéem a naxe quoi. Non bro.
Gis nga lii contrat de location kër gi la ma dikkee sama tur moo ci nekk. Yaa kër gi man maa koy fay. Gis nga, dama bëgg rek mu leer ci sa bopp, man Sagar laa bëgg.
Khalil Diop nëbbuma biiram, nëbbuma biteem, fii la toog lu ne wax na ko. Yooyu nga déggoon ak jabaram ay erreur la woon rek, te nee na xalaatul ci àddinam defat ko. Te bu dul dara nga seet ci doomam ji dalaa bëgg ba gëmewu la.
Li la doomam bëgg lu ko raw la la bëggee, moo tax mu lay topp nii. Ndax nag jigéen ñi bari na te romb na buntu kër yëpp ñëw ci yow ah.
Yaay, li ma la wax moom vraiment foofu lay campé ba.
Nga may ko chance rek.
Xam naa samay raison te budul dara sax yaay, vraiment relation xanaa boo demee ba ciy dugg mu war a am amour wala mu am feeling bi di passé sax ngeen bëggante wala quelque chose d'autre, mais man ak Khalil Diop rien.
Waaye boo ko mayul chance nu ngeen di bëggante ah.
Waaye sama gars yi ñu avancé séquence bi. Man daal Basel li ma lay digal mooy ngay dugg ci sëy bii.
Xool koo xam ne mën na laa dimbali ëllëg amal
nga jéem a gëstu bu baax daal.
Waaw, man damay bëgg a jommi wala la waa Sagar. Tabara moom li mu waxoon noonu pour lan mu koy wax ba ñëw sama kër ba yàq sama xol.
Yaay, man loolu sax daf maa jaaxal, waaye loolu moom sama problème la ak Tabara, incha Allah dinañ ko régler ni la ko Madické waxee, nii rek la demee.
Ah, man nag jaaxle naa la.
Am na lu gën a dàq sax ay yii yëpp, am na lu gën a neex loo xam ne surprise lañ la koy defal quoi. Sagar mu wax la ko quoi.
Yaay, waaw, comme ni ko Madické waxee rek, nouvelle bu neex la, macha Allah. Da di bànneex danga koy partagé ak say parents, say mbokk, say am di jàmm. Te lii moom yaakaar naa sañuñu ko dund te duñ la ko wax.
La ba jàmm la.
Yaay, dama woon na la.
Ndeysaan, macha Allah.
Alhamdulilah. Macha Allah.
Da nga nekk maam de.
Yàlla bëgg na.
Dinaa nekk maam kay ay Sagar. Yow xam nga ne man sama doomu xol nga.
Waaw, ndeysaan.
Mosoo tardeel sama dara.
Léegi sama gars yi avancé
Ma jur la nag fi ma la war a juree. Nga baax lool nag.
Man nag je suis un peu surpris ci Madické ah, Madické xaw ma li muy def nii daal, man daal la may ñaan Yàlla Yàlla continuer rek.
Ah, Madické.
Sincèrement, j'arrive pas à comprendre, mais je sais pas ndax nigga bi dafa dëggu ci li muy def wala la, I don't know.
Samay dugg, samay génn, samay va, samay vient, sa yoon nekku ci. Heure bu may dugg, heure bu may génn, sa yoon nekk si, bul ma lijjanti. Sama liberté totale laa soxla ci kër gi.
Man li ma jaaxal mooy yow sama jabar nga wala sama safar laa man ba tax nga may wax lii.
Ana jëkkër.
Est-ce que ah lii de moom mooy buntu bu leer sax ci jëkkër am jëkkër am far, mi ngi nii, lii moo koy indi.
Salif.
Allo, oui Layla, mais fan nga nekk ba heure bi?
Du nee naa damaa nekk ak samay xarit kay. Lan nga may woowee nii rek mel ni ku xamul fu ma nekk te nga xam ko?
Layla, ok, d'accord, xam naa da nga ànd ak say copine, yaa may dégg, mais heure bi dafa guddi, dëkk bi dafa bëri ay agresseur te wóoratul. Fan nga nekk?
Sa Salif, naa la rappelé, damaa nekk ak ay nit, dégg.
Mais au moins nga déglu ma sax au moins.
Xam nga lan la, may ma sama jàmm, su ma ñëwee ñu wax, dégg nga.
Layla, yaa ngi nii kër gi, xoolal reer sax ba bàyyi woo fi, dama obligé dem wàcc dem jënd ay caak rek ay ngalax di lekk. Ah Layla, tamit guddi na, ñibbisil. Allo, kii nag mi ngi bëgg a ëppal mais dina xam ne man la fiy fekk.
Ni nga yow boo lijjantiwul sa situation bii Nga dund lu metti ci biir kër gi. Nag de moom mooy yoon bu leer sax ci am jëkkër am far, yoon bu leer a ngi nii. Man su nag xool li ma ci gën a jaaxal mooy ñoom ñaar depuis ñu jubóo ba léegi dañoo xaw a rusante quoi. Mi ngi nii quoi, c'est que góor ñi dañoo xaw a rëy quoi, góor ñi dañoo rëy, jigéen dañoo rëy. You know what I'm saying? Lu ci bëri suñu xuloowee ci biir néeg bi, ci biir vie de couple bi, you feel me, ku ci nekk si ñoom ñaar day jéem a toog di xaar kan mooy def premier pas. Mais nigga bi mooy góor quoi, moom moo war a def premier pas, bro. Ñëpp xam nañ ni jigéen moom dafa mën a sagu, bro. Dafa mel ni damay teg ay solution, ay pexe lay teg nii de.
Ay, wuu, ayca. Ay.
Lan la, Assane?
Wuu, Seyda, dama lakk.
Yow lan nga doon def ba lakk?
Ah, Sa ànd bi moo ma lakk, ànd bi dara baax.
Teg na fi scénario nii ba toog. Ah, ni nga mënoo ñëw rek nga juboo rek mu jeex.
Ma xool.
Ah.
Fan nga lakk?
Waaw yow ki lakkul yow Ki lakkul.
Maa gisoo ni mu lakkee nii, gisoo lii.
Waaw, futtu na kay. Xaaral ma indi la pansement bi. Massa ëpp.
The Chase Inc. Business Cash Card gives you up to 5% cash back on business essentials like internet, cable, and phone services.
Non, saa waay nag yow da nga xaw yambar quoi bro. Yow kii di sa jabar.
When you start small, you need some big help, and Chase Inc.
Ñëw nga def yëfu góor yàlla bro.
was that for me.
Ay jéem a teg ay pexe nii. Daal da nga yambar quoi, man daal Assane jaaxal na ma bro.
Chase for business.
I have prepared a Thomas's breakfast for you to savour together.
Thanks, Tom. Hey, from
Sincèrement man xaw ma sa jabar ngay rus si moom.
Heavens, no.
Ñaara xuloo kay. Kon ñëw nga jubóo jubóo bi.
Nay, I am also from the pantry.
Waaw, midi bi mi ngi leen di nuyu ñëpp sama gars yi, di leen béggee. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek, mi ngi lay béggee sama gars yi. Ak liggéey bi jaaxal.
Layla, gis nga heure bi jot, fan nga nekkoon ba heure bi?
Heure bu jot ci lan? Salif, lan laa la amel? Dama la amel bor wala dama la war a berse? Lan la?
Mais Layla, du dara, dama lay laaj rek, mënuma tëdd sans yow nga ñëw.
Salif, ngir
Li gën a grave ah mooy gis nga góor bu xasee perte ngóoram mooy perte na àddunaam. Ñu bëgg ngeen xool nigga bi bu daan mës a wax xale bu jigéen bi nu baat bi di dëgëree, you know what I'm saying, ni muy masculin we, mais ci diggante bi dafa mel ni dafa xaw a jigéen sax quoi. Lii mooy situation góor bu perte ngóoraam. Lii man la saa waay, al na ci Yàlla musul góor ñëpp. Lii góor bu mu dal moom sa àdduna yàqu na. Sincèrement dootoo doon góor ci kanamam, loolu mënta nekk. Lii moom bàyyi góor bu mu dal dootoo doon góor quoi ci kanam Benn jigéen.
Soxlaaw ma ko.
Li may laaj ayul, na fekk sama jabar nga rek moo tax ma lay laaj.
Léegi lan nga bëgg dégg?
Daf lay efféminé quoi, daf lay efféminé bro.
Li may répété loowee depuis sànq Pour lan la? Woo nga ma, nee naa la maa ngi ak samay copine resto. Lan nga bëgg? Lan nga bëgg au final?
Mais Layla, dañu dëkk ak suñu ay nawle et puis sa biir néegu sëy nga nekk.
Xamal lan laa lay xamal, Salif, may ma sama jàmm. Sa yi ngay def nii bu yàggee harcèlement lay niru. Bàyyi ma tout tranquillement ma nekk sama jàmm.
D'accord baan, mais yow man maa war a mer wala yow yaa war a mer? Yow mi génn ba heure bi si jabar jàmbur, meru ma nga ngay mer.
Yow buñ ne lay meral looy mer? Ku yorul tey yaru, mënoo yoroo yarul kay.
Est-ce que god damn bro.
Bul fàtte ne da nga nekk si bon sëy te man sama devoir moom laa def. Am naa droit nga génn ba heure bi nga ñëw ma laaj la fa nga ne woon.
Waaye ndaw Samba, Salif nag tu es culotté hein. Et je te rappelle que ni gis nga néegu sëy dëgg la ci laa nekk, mais néegu sëy nekkul ay droit kese, dafa am ay devoir. Yow est-ce que yaa ngi matale say devoir? Gis nga doo wax parce que jéemoo matale woo mënoo dara. Nit bu amee sutura moo ko may boppam. Gis nga sa woote yu bari, sa laajte yu bari laa bëgg mu dakk. Salif, jéema la mu matal say devoir ba pare nga doog a nekk fii di am leen looy wax. Que ça soit nag la dernière fois nga may sonn sa wax ñoom fay.
Ni nga yow de di nga dund lu gën a métti lii ci biir sëy gi, lii ma gis nii. Oh boy. C'est que lii mooy problème quoi, lii su la dalee rek daf lay efféminé bro.
Yow man xam nga moo ma jaaxal, lan nga doon ut ci ànd bi ba lakk?
Su ma doon jug pour jaaru parce que dafa sedd.
Ci tàngaay lañ nekk di Assane, nan la seddee?
Ban tàngaay? Yaa ngi nii jël clim bi dem def ko 16. Tëdd fële banku jël mbaaj bi yëpp sàngoo ko. Ah, te yow xam nga ni du ma la déranger. Ci kanam fii la.
Massa massa. Léegi baax na.
Liggéey daal yow benn yow moom ba yambar ko quoi.
Balaa ngaa gën a lakk.
Andi bi moom foog nga changer ko daal. Ah.
Loo xamante yow yaa ko moom kay.
Massa.
Loo xamante ne sa yëf la. Daal li nga bi daal jaaxal na ma.
Léegi looy def? Ah, léegi foo jëm? Looy def nii Sira?
Ah, duma tëdd.
Comme ni nga bëgg a dem sangu bankuwaat nii daal, bàyyi ma fi.
Wala laa def.
Oh boy, nigga bi dafa soxla attention.
Yow ma yaakaar ni xuloo bi jeex na, nga dara bankuwaat ah.
Lu fan yii yëpp dama doon tëdd di banque, doo ma faale, may jooy doo ma faale.
Mais pour man xuloo bi jeex na, waxtaan nañu li ñu wax yëpp man ak yow ci suuf. Je me suis excusé, xanaa kay baal nga ma.
Su ma la baalee léegi day yomb torop, foog ma punir la.
Waaw, léegi wax ma loo bëgg. Soo bëggee ma woyal, soo bëggee ma taasul la, soo bëggee ma feccal la, xool. Xaar xaar.
Yow su ma newoon fecc ma rek ma fecc.
Man maa jug, dama lay feccal te yow xoolu feccu milieu laa lay may. Xam nga boobu noonu bi xale yi naan jaay ñu bandi de, ñun loolu dong la ñuy jaay.
Feccu milieu.
Mais non, bu gën a neex sax, non, Alioune Mbaye Nder laa lay jox parce que boobu moom je sais que suñu génération la, Waaw.
Alioune Mbaye Nder.
Yaay sama Sadio Baan.
Yàgg na.
Woo naa la, woo naa
Topp faalew ma leen yow.
God damn, bro.
Nekk rek falaat ni ndax yow laa nopp, man dama laa bëgg, xoolu ma leen, yow rek, man yow laa nopp.
Yeah, c'est que nag yi moom ci gën a yéem quoi, nigga bi du ko bëgg quoi, man.
Monsieur le procureur, maa la ko Bëgguma ko.
Bàyyi ma daaneel ko.
Procureur la aussi, procureur.
Léegi baal naa la ci xol bu sedd.
Ah, baal nga ma.
Waaw.
Baal nga ma.
Baal naa la ci xol bu sedd guy.
Lii lu ko dàq.
Yow yàkkamti woon nga jubóo de.
Bu baax. Ah, mais nii la, yow loo bëgg rek. Waaw, loo bëgg rek ma dagg.
Xool sax fi nga gaañu woon.
Mi ngi metti.
Eh, du woon bii.
Non, bii la, dama juum.
Yow mi ay Assane.
Xool, xool. Ah, xam nga ànd bi yëpp système la rek. Waaw, c'était bëggoon juste nga xool ma.
Pour laal la ci ànd bi nag.
Dootuma laal, dootuma laal ànd bi tant que yow yaa ngi.
Sincèrement, nigga bi moo gën ci jëkkër yu mës a am yëpp ah. Sincèrement, bro. Nigga bi moo gën ci jëkkër yu mës a am quoi. C'est que nag lii moo difficile ci vie de couple quoi. Lu ci bëri su problème amee, situation amee, ku góor ki moom du am rëyu ñëw pour ne daf koy lijjanti quoi. Mais loolu mooy problème bi au Sénégal. Ñu ci bëri xale yi jigéen ñi bu ñu nekkee ci vie de couple, su problème amee, seen jëkkër yi dañuy rëy pour jéem wàcc seen bopp quoi. Sincèrement, mi ngi door am jëkkër ah, ba bëggee dégg dégg sama gars yi. Vie de couple bi dafa dóob nag. Vie de couple bu dóob la quoi. Man li ma gis sax mooy jigéen bu jaaree ci néegu sëy lu bëri, lu ci bëri day gën a am expérience quoi. Te sûrement bii mooy ñetteelu yoonam muy marié. Feel me? Waaw. Choumi TV di leen bëggee sama gars yi lu bari doole, di leen kontaane. J'espère que ni sama analyse bi am na solo. You feel me? Képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi rek, Choumi TV mi ngi lay bëggee encore une fois, di leen wax ni sama gars yi kontaan naa ci yéen, gis naa support bi. Waaw, suñu génnee foofu tamit, pour yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi, sama gars yi, lii laay def. Choumi TV lu ci bëri damay waxtaanee ci série Even Prod, série Xaalisoo, série Fasema. Waaw, su ma juumul jour yi muy génn, jour yooyu noonu laa ci def analyse pour ngeen bàyyi ko xel. Waaw, Choumi TV di leen wax ni képp koo xamante ne jotoo abonné, you feel me, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi sama gars yi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, su ko defee à chaque fois nga jot sama information. Waaw, Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, ne leen sama gars yi am na solo. Gis naa ne nag yéen a ngi ci, yéen a ngi ci bu baax. Waaw, mais Choumi TV mi ngi leen ko ne di leen ko rappeler rek, ne leen sama gars yi bësal leen ma bouton j'aime bi. Waaw, Choumi di leen bëggee lu bari doole, you know what I'm saying, di leen kontaanee, di leen jox rendez-vous sûrement d'ici demain série Xaaliso. Waaw, demain ay côté 21 heures yooyu rek, 21 heures, 21 heures 30, Choumi mi ngi leen jox rendez-vous. Waaw, Choumi di leen bëggee sama gars yi.